Sëñ Mamour, ñu koy sant bu baax. Mu indi nag loo xam ne tey sëñ Ahmadou dugal nañu dëgg-dëgg nag ci lii Cheikh Mouhamadou Mountakha woote. Kon moom jëlale naa ko dëkk Touba wala ko fi def ay fan, waaye koo xam ne da ngaa jóg rek dagg paas ne Touba nga jëm, day mel ni lii war naa teew ci sa kanam, teew ci sa xol, nga xam ne jëm nga ci barab boo xam ne bokkul ak dëkk ya nga bàyyi woon, bokkul ak dëkk ya nga romb, bokkul ak lu bari loo daan gis ñu sañ koo def fi barab nga xam ne kon yellul fii ngir war maal borom dëkk bi, waaye itam nag xam li taxoon borom sanc ko. Kon mu mel nii yaakaar naa ñun ñu fi dëkk am nañu sas, waaye it ñi jóg jëm si fi it seen xel war naa dem ci ne ñi ngi jëm ci barab boo xam ne wuute na lool ak barab yi ñu jóge, ngir lenn rek moo taxoon borom sanc ko: jaamu Yàlla ak njub ak lu baax ak yeggal nit ci Yàlla suñu borom.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi fii jaar. Di sant bu baax a baax sëñ Mamor ci jotal gi ak leeral gi. Mu mel ne wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la sëriñ bi jox dëkk bi bari na ci lu nu ump, ba tax na nu ciy doxe yenn xeeti doxin yi, ndax su day wax ni sunu bëgg sëriñ bi moom kenn nattabliwu ko, waaye sunu xam ko moom des na,
Dëgg la.
sunu dund ko itam des na.
Waaw.
Xamuñu ko, dunduñu ko.
Waaw, dëgg la.
Ndax su fekkonte ni ñaar yooyu am na, dana wuute lool ak ni ñuy doxe.
Waaw,
Cheikh Ibra Fall daan wax ni Touba dafa jege pays bi te fu ñuy tinoo dee su fa tooñ.
Cey.
Waaw, loolu la wax ni Touba dafa jege pays bi te fu ñuy tinoo dee su fa tooñ. Loolu nag yaakaar naa nit ñi dese nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni nit dafay jëfandikoo am xelam, te am na yoo xamante ne ni buñ ci doon xalaat rek danañ am beneen wàccuwaay bu ñu jox dëkk bi. Am loo xam ne ajuwul ak wilaaya, du baatin, saayir rek lay doon. Ndax dañ ni Touba di ko tëkkale ak Ndakaaru. Ndakaaru ab région la, Touba ab dëkk la. Loolu rek benn la ci nattuwaay yi nit mën a natt ci ni dimension bi mu nekk kawe na ci loo xam ne saayir rek la. Ndax dañ naan mooy deuxième capitale ci Sénégal, mooy ñaareelu dëkk bi ëpp, te kiñ koy tëkkaleel moo ab région la, Touba ab dëkk la. Te eneen bi ci des mooy ni mu toll ci ab yaatuwaay, te ñun ñëpp fekk nañ fi doomi ki ko sanc, fekk nañ fi itam ñeneen ñoo xamante ni danaa sama baay bokkoon na ci sanc bi. Loolu itam lu nit mën a sukkandiku la, lu dëgër loo xamante ni mën naa tax mu bàyyi xel dëkk bi. Teneen bi ci des itam mooy dëkk bi booy xool ñaanuk sëñ bi ci Matlabul Fawzayni, loolu it mat naa bàyyi xel. Ndax benn dëkk bi moom nanguwut mbay, ku ne gis na ñi fi nekk di bay, li ñuy récolté xam nañu yoru leen. Benn amut géej itam bañ naan napp wala économie nangam, pétrole itam feeñagu fi, jamaa amu fi, climat bi neexut, ndox mi itam ñun ñëpp xam nañu ndox mi neexut. Ba pare nit ñëpp màbbuwut si Touba.
Waaw.
Kon war na ñoo xam ni ki fi tëdd tax.
Dëgg la, waaw. Te yaakaar naa loolu sëñ Ahmadou doguma la, waaye ay nattukaay la yoo xamante ni administration coloniale bi ñuy ragal ne Touba dana développé, lii la ñuy wax, dañ ne dëkk boobu de bu yeboo seen xel dal fa, kenn du fa dëkk.
Ki fi tëdd rekk tax.
Tudd yenn ci yi nga tudd, waaye gis nañ ni tey la ñu waxoon li tey weddi na ko.
Ok, ñu gis ni moom ba muy bind ni waccaal ilaahi maskan yi Touba abat, def fi juróom-ñaari at génn, 33 ans yoo xam ne tànkam tegewaatut ci dëkk bi. Loola bayit woowa jaaxaloon na mag ñi nu muy firi ko, ndax fanweeri at ak ñett yoo xamante sëñ bi tegaatut tànkam ci dëkk bi. Waaye keroog guddi àllarba boobu googu yi mu fi financé la door a bayit wi door a leer ci seen bopp. Loola itam daf lay delloo nag ci nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakka wa diatun. Kon ki mu doon dénk ku wóor la koo xamante ni loo ko dénk booy boo sam xel dal ca.
Dëgg la.
Bu ñu bàyyi woon xel kooko itam sunu orma ak dëkk bi dana gën a ñoŋ bu baax a baax, ñu gën ko bàyyi xel ci orma ji war a dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Ñuy waxaat itam ni ci yoo xamante ne ni nit mën na ko bàyyi xel bu baax a baax, mooy mag ñi wàccuwaay bi nga xamante ne ni Tuuba amoon na ko ci seen xol. Ba tax na am na ci ñenn ci mag ñoo xamante ne ni daw ñu fi nangoo sol dàll. Lu yàgg nag soppiku, àdduna mooy doxe noonu. Am na fi mag yoo xamante ni soxla seen bopp képp buñ ko daa def dañuy dox ba génn, ba mu wóor na leen ni naago nañ ni génn nañ urum bi, ñu door a faj seen aju, door a del siwaat. Ndax ku ñuy wax sëñ Mat Lamine Guèye, Baye Moustapha Guèye la. Baye Moustapha Guèye ci daaray kaamil ji nekk Daaru Xuddoos la bokk. Bari na ci ñoo xamante ne xam nañ ko, ndax bàyyi na fi sax ay kaset. Këram mi ngi nekk ci gannaaw kër Baye Gallo Mbay, jàkkaarloo kër sëñ Souhaïbou. Maanaam diirub li muy dund ci këram moom, këram amul woon ak baayam ci boppam moo wax ni toog na ak sëñ Tuubaa ci buntu këru Daaru Xuddoos bi. Nee na sëñ bi wax ko ni ko diggante fii ma toog ak fi péncum sama borom bi di taxawee, soli dal sa xëju fi wax ak di war dara. Ma ni xawma loolu lu muy firi, waaye jàpp naa ne pénc mi mooy fekk sëñ bi, waaye sëñ bi moom du jóg di dox jëm ci pénc mi. Loolu it mat naa bàyyi xel ci orma ji nga xamante ne ni war naa dox suñu diggante ak sëriñ bi, war naa dox suñu diggante ak dëkk bi suñu nekkin, su fekkente ne ni noo ngi ànd ak sunum xel di bàyyi xel sëriñ bi. Nun ñëpp d'accord nañu sëriñ bi mi ngi fi. May wax nag ni bàmmeel ak ni mu ruqee, ki nga yaakaar ni moo la fay xettali, sàkket wu dox seen diggante wala ab miir bu jàppee bu taxee nga jàpp ni mën nga koo dërëj, xamoo li ngay topp wala xamoo ki ngay topp. Te bari na yoo xamante ne ni suñ doon bàyyi xel jataayub sëñ bi, dana soppi sunu dundin, dana soppi sunu waxin, dana soppi itam sunu comportement ci dëkk bi. Ndax bu ne duur yi wa maali uxtiira min jiraan, te nun moom wóor nañu dëkkandooy sëñ bi lañ ci kaw suuf si, ndax ci kaw gi lañ dëkk. Waaye ndax nag ci biir yaqin dëgg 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 ay dëkkandoom lañ. Ci li mu bëggoon nekk ca, nu war ko caa nekkale. Ndax ñu bari ci ñun dañuy yéem sëñ bi, waaye jéemuñu koo gëstu ngir bëgg koo dund. Te damay wax ni 24 heures ku ko roy Sëñ Tuubaa soppiku. 24 heures képp laa wax, ku ko roy sëñ bi, yow ci sa bopp da nga yëg ni soppiku nga. Groupe bi nga doon àndal danañ yëg ni ñoom mi génn nga ci seen biir, yaa ngi ci beneen étape. Waaye dañ koy yéem rek, te yéem gi amul njariñ. Li nu war a gëstu dëgg mooy nii la sëñ bi daan def. Nga xam ni kii wax moom buy daaneel rek yow ngay tàmbali, waaye fii la sëñ bi jaar nga naan est-ce que mbëkk boo jógee jaari fu leen, loolu amul njariñ ci noonu. Te bari na fi mu toll nii loo xamante ni loolu la ñuy dund. Ñu gis ni itam ni fii nga xamante ni moom da koo taamuloon boppam, defoon ko muy dëkkuwaayam, defoon ko muy seddu xolam, yaakaaram yépp mu aj ko ci barab bi. Ba tax na orma ji nga xamante ne ni barab bi am na ko, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ni waa jile Moussa bul fàtte waa jëfa Tuuba, ngala Moussa bul fàtte Seex Bamba ci dunya, bu la fàddoon ak saxal ca lam santaane, na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët, mi ngi lay gis te daawuloo seetaane. Nga xam ne ñun ñëpp fi mu ne nii waxuma bëti saayir, waaye suñ bëti xol lañu waroon ni jàpp ni jataay bu ñu toog Sëñ Tuubaa nga fa. Ba tax na bu may toog danaa xam nu may toogee, su may day yëkkati sama kàddu itam danaa sóoraale bu baax a baax ni kii mi ngi may dégg. Ba tax na danaa yar samay kàddu, danaa ko misiré, dana doon kàddu goo xamante ni du indi mukk fitna. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te loolu bu nu xoolee ci yaru mag ñi danañ ci jànge lu baree bari. Danaa ci joxe tuuti rek. Benn bis dañu dem rek kër sëñ Muntaxa, ñu soxla ko, ñu dalal nu ci biirum néeg bi. Muy ñëw ci buntu néeg bi la summi ay dàllam, tànkum neen la def dugg ci biir. Ma wokk ki ma àndal ni ko xoolal yarub gone yi, ñu ko bu doon fi mu toll nii génération bii nu maaseel, ay dàllam lay jaare fii ci tab bii nu toog. Te wóor ko ni noonu lay bàyyi xel, ndax wala xadd karab naa banni adama jooj yi di wax, te dañoo tontuwaat ci biir wax ja daal ni képp ku leen nar a teddadel bàyyi leen ko fa te dellu ci Yàlla mi leen boole bind, ndax wala xadd karab naa ci suñu borom génnewu ci kenn. Loolu moo war a tax nag ñu bàyyi Sëñ Tuubaa xel, bàyyi suuf si itam xel bu baax a baax, ndax suuf si Am na beneen wàccuwaay, am na beneen mission bu muy dox boo xamante ne ni du lu ñuy théorie, du lu ñuy wax itam ci ay jataay yooyu, waaye yëg-yëg la boo xamante ne ni nit moo koy yëgal boppam. Ndax Sëñ Tuubaa lu ñuy yëg la. Bu fekkoon ci téere yi lañ koy jàng, buñ ko waxtaanee ñoo koy bokkule. Waaye jataay bii nu toog rek, nun ñi fi toog rek bokkule woon Sëñ Tuubaa, te jenn jëmm la, waaye bokkule wuñ ko parce que ni ñu koy yëgee moo wuute, moo tax bokkule wuñ ko. Bokkule wuñ nun Sëñ Tuubaa mi ñuy topp, bokkule wuñ ko. Kenn ku ci nekk fi mu doon ak ni nga ko jàpp ci yëg-yëg, moo tax buñ ci doon waxtaan duñ juboo. Léeg-léeg nit day wax nga ni ko yow da ngaa dof, kii day wax nga ni ko ah yow daal da nga génn gaam, waaye nangam ak nangam, fekk yëg-yëgam lay waxee.
Dëgg la.
Parce que bu doon lu ñuy jàng ci téere moom, buñ ko waxee noo koy bokkale, ndax téere moom li ci ne lu ñu bind la.
Dëgg la.
Du soppi ko. Waaye daal mat naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Ci ñi jëm si ci biir dëkk bi, ñu xam ni Sëñ Tuubaa la ñuy fekk si.
Dëgg la, waaw. Loolu daal yaakaar naa sëñ Ahmadou, waajtaay moom mënu ko gën a rëy.